Mu ni fii laa ko teg. Yaa ko balewaale. Fu mu nekk dina génn, ma ni pat rek.
Le
Bàyyi ko mu wër a wër a wër ba sonn, gisul dara. Mu soog di ma expliquer. Ma ne ko xoolal ordonnance yaa ngi ñu di tege, demal jënd yëpp ñëw, ma nit ma expliquer la.
Lay la waa léegi.
Ma toog jàpp sama ñaambur, joxatuma ko sama bopp.
Ah.
May besi kii dama doon rey, fu ma toog sama taati di tooy.
Joxatoo ko sa bopp ba léegi sa taat yaa ngi tooy wala léegi ça va?
Joxatuma ko Tene naa, wér naa, tene naa, alhamdulilah, maa ngi sant bu baax a baax a baax. Dem naa ba bu may saw dama ciy sotti ndox ndax ma mën a saw. Su may saw day métti.
Subhanallah.
Su may saw muy métti di métti di métti. Xaw ma ci dara nekk te bu guddee balaa ñëw tëdd.
Waa déedéet, man dama bëgg a ne attends, yow xanaa ba mu lay soq yow ba je sais pas lan moo tax newoo ko ne da nga sonn mu arrêté, je sais pas.
Man sonn, may yuuxu di jooy, nga naan ma lan, damay jooy sonn bañ fippu fippu. Mu lànk. Xaw ma fu mu jëlee ay comprimé, xaw ma fu mu ko jëlee ci àdduna. Ñëw di naan rek di tëdd di ma bëgg a rey. Man nag mu tëddee ma ba ma yàqu, mu yaakaar ni dina continuer di ma tëddee, xalaatuma ko, kenn du yàq sama àdduna.
Billaay.
Ma lànk, joxuma ko sama bopp, bu yeboo na ma fase ma dem ñibbi.
Ci lu leer. Non mais
Kenn du ma rey, kenn du ma rey.
Illa
Dama sonn maay besti, mënuma woon a toog, mënuma woon a taxaw. Sama gynéco bi ne ma kii dina la rey, mu mel ni ko yor fas.
Billaay.
Mel ni ko yor koy fas. Bu guddee mu di ma bëgg a rey, bu billaay wallaay tallaay, damay wax ngay reetaan. Bu guddee mu di ma lu ne dina ko def position bu ne.
Non non non, li nga wax kay nee nga mu mel ni ku yor awra fas kay moo may reetaan loo, waaye du li ngay wax.
Comme fas bu tax day taxaw comme fas, du daanu mukk, du daanu. Ab boîte daal la, boîte bu mauve la yor, benn boîte bu mauve. Bu guddee rek mu teg butéelu ndoxam ci côté bi di naan naan rek tëdd.
Non.
Ma dem expliquer sama gynéco, ma ñëw sàcc affaire bi nank won ko ko. Gynéco bi ni ma sànnil, kii dina la rey.
Yow daal comme léegi moom ba boobu ba léegi joxoo ko sa bopp, léegi lu mu wax ci loolu?
Joxuma ko ko, wax na ba sonn, wax samay parents, ma lànk di leen man li may dund ak moom maa ko xam. Bu bëggee na ci continuer ak man ba ma wér, bu ko mënul na ma fase ma dem sama yoon.
Ah waa déedéet, dama ne sëy sans laalante moom est-ce que mën na ne ma chérie ñàkk jox
Mais du période bi te en plus du doom yi muy naan. Bu mënee naturel rek ay ca, bu ko mënul moom na dem nu ko la xam bootee doomam.
Est-ce que du daa gaaw a daanu rek looloo tax muy jël yooyu wala?
Début bi dafa gaaw a daan nag parce que mag la, différence d'âge bi rek mu doo comprendre entre man ak moom.
Waaw ma chérie, wax nga wax ji nag, daa gaaw a daanu mu dem ut ay comprimé pour mën a
Daa gaaw xoola danaan def rek ay jëm, ma ne ko prip, mu ni dip prip dip prip dip. Mu dem laajte jël ay comprimé ñëw di ma bëgg a rey, man tamit duma ko nangu.
Waaw.
Ah, teg sa biteelu comprimé, sa biteel, sa potu comprimé, teg sa biteelu ndox di naan mel ni fas. Bu guddi jotee nga di ma bëgg a rey, dinaa ko nangu? Damay dee, fan laa tolloogul? Kii bëgg a yàq sama àdduna, xalaatuma ko. Maa ngi lay bàyyi ne ma défense.
Waaw, falaa bëggoon ñëw ak yow. Wàccal ci suuf gaawal, pare nañ ci sa kaa, doyal nañ. Lu yaatal Anna Ndiaye ba léegi waxu leen ma lu lan mooy yaatal Anna de. Allo?
Waaw, maa ngi fi, ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Waaw, li soxna si wax dëgg la, gis nga góor ñi dañoo feebar, bëgg jigéen, bëgg taat, yaa ngi may dégg?
Waa.
Ndax nee nañ jigéen ñi dañuy safal, mais ñoom it dañuy naan ay comprimé ak ay café ak ay meew.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nañ baax li may wax.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga dajee sa koo xam te ne xuuri comme petit cola. Seen koy yee ndaw moo tax aana bu ñu ko dugal mu mel ni lu yolom, loolu moo leen métti, moo tax ñu yëg fi sant live bi di wax loolu doo nga leen métti.
Wàccal goromo ci suuf. Jigéen ñi fipp nañ góor ñi, merloo ngeen jigéen ñi nag, merloo ngeen leen nag, du yoon. Allo, allo.
My bestie, ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
My bestie, li koy wax dëgg la de, am na góor ñoo xam dañoo feebar. Ma sama jëkkër noonu la mel, doomu waraam la.
Eh.
Day sëy yow mi ni fas, mais man dama kat ndeyam, kenn du ma rey.
Wàccal goromo ci suuf acca. Allo, allo.
Allo, oui.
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 Oui ma alhamdulilah.
Mais bi dama amoon.
Luy sa kaa?
Man damay waaj a marié te dama bëggoon ay conseil.
Amuñu conseil, wàccal, dañuy tem. Gaawal ci suuf. Am benn conseil bu mu fi joxe. Ana bu yaatu laa bëgg a xam lu ko waral man. Tey joxew ma conseil. Ok, allo?
Ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Ça va? Ça va bébé? My bestie.
Waaw.
Tendance bi mu wax la lan la?
Déedéet, wax ma lan la, xaw ma ko.
Gudd sew wala gàtt sew, jeex na, looloo fi am. Moo tax
Ah, yaa ngi sos nag, yaa ngi sos, yaa ngi sos. Kii day sos, wàccal. Nee na tendance bi. Ça va bébé de la ma may, xale jigéen ñi la dañoo wuyu. Ça va bébé la ma may mbete copinam ma sonn man. Allo?
Allô?
Oui.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Xam nga ñi tamit dañ fiy dugg parfois di sosal xale yu góor yi te ñoom c'est de leur faute.
Ah?
Ma ni parfois ñoom tam dañ fiy dugg di sosal xale yu góor yi te lépp ñoom la.
Xale jigéen ñi?
Waaw.
Yow da nga jàpp ne xale jigéen ñi lu ñu def tey nga dee.
Waaw, ndax yow mënoo nekk xale bu ndaw nga dem dugg si ku am plus de 70 ans.
Waaw.
Dina naan loolu noonu parce que ñoom suñu màggetee seen affaire yi day dellu.
Waaw.
Lax.
Waaw.
Kay bu duggee kay faa mu réer.
Yow ku la ne bu ñu màggetee seen affaire yi day lax yow?
Maa bi si hôpital laay liggéey. Chaque jour ma gis awra ma.
Wàccal, dangay sos. Kii soskat la mu naan hôpital. Yow xanaa awra àdduna bi. Wàccal ci suuf, gaawal. Sos. Allo? Allo?
Allo yi.
Oui.
Ay bés na mu naal de.
Maa la raw ma chérie.
Waaw bés foo nekkoon tamit?
Ma chérie, yow dañuy kaa, wàccal. Gaawal ci suuf. Mu naan ma foo nekkoon démb, waxuma woon fu ma nekkoon yow. Comment? Ana appel ba moom? Ah non mais sérieusement. Allô?
Allô, ma Betty.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va, ça va bien.
Alhamdulillah.
Ah, man nag mënu ma wax bu baax nag, français laa expliqué.
Ma chérie, dina sa haut-parleur bi nga wax ci téléphone bi.
Waaw. Ma ne kii xaw waa mënuma wax wolof bu baax.
Waaw.
Français la extrême. Kii lu yaata Anna Ndiaye xam nga kii bu ñu accouché ba pare. Jigéen ñi dañuy def rééducation du périnée.
Dëgg la.
Peut-être aussi ça peut causer aussi ce qui est élargi quoi. C'est possible. Et puis aussi, comme disent ceux qui sont descendus là, pour boire des trucs qui fait gonfler Ablaye Ndiaye. Ça peut aussi élargir Anna Ndiaye. Voilà, surtout rééducation du périnée, les femmes doivent le faire à chaque accouchement.
C'est vrai.
Parce que ça permet aussi de, des fois, comment ça s'appelle, tu peux faire du pipi comme ça, juste en parlant, juste en faisant un effort.
Dëgg la.
Tu peux faire pipi alors que c'est ça.
Dëgg la, mën naa am ay fuite waa.
Ouais, nous au Sénégal, on ne fait pas ça en fait.
Dëgg la.
Et quand on a des trucs comme ça, on peut pas savoir si c'est ça ou pas. Parce qu'on n'a pas des gynécos qui nous conseillent de faire des rééducations du périnée.
C'est vrai.
Voilà. Allez, merci beaucoup.
C'est vrai, ma chérie. Merci à toi. Dëgg la, boo accouché da nga war a def rééducation du périnée. Allo?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Betty.
Allo? Ma chérie, kenn déggu la.
Allô? Oui.
Ça va, naka mu ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Man dama amoon benn cas. Ah, sama benn doomu mag bu jigéen. Ah, maanaam yaayam ak papaam dañoo tàqalikoo nag, yaayam jox ko benn magam.
Waaw.
Buñ ko joxee benn magam nag, léegi doomi magam bu góor ndaxte da daan tëdd ci xale bi di tëddee rek.
Kan moo doon def lool?
Moom xale bu góor bi moo doon tëddee doomu bi, sama doomu mag bi.
Waaw.
Léegi biñ koy tëddee nag, biñ demee ba yaayam bett ko, moom yaayam a ko bett muy def loolu xale bi.
Waaw.
Léegi biñ génnee xale bi laaj ko, mu ne saa yu ko laaj, saa yu ko daan sàkku rek dina ko boo génnee boo waxee dinaa la rey. Léegi xale bi amoon fit wax. Léegi nag ma toogee sama yaay di wax, daan na ko xale góor bi dañ kaa waroon a tëj. Mu ne mënuñu kaa tëj ndax mbokk ko jigéen ki la. Te bu boobaa day ñaaw.
Waaw.
Na ma tëj du ñëpp lañu tëj sax, moom sama yaay de sama du ñëpp lañu tëj, ndax yow mii bala ko sa otaas bi defee ci daan la jàngal sa sëriñu daara. Ma ne ko man mii, mu ne ma waaw, sa sëriñu daara moo la tëddee.
Waaw.
Ma mel na ku waaru daal, affaire jëlee ma kaw. Ma ne ko kon yaay yow loo naa ma sàmmal sa bopp, sàmmal sa bopp. Bu fekkee man maanaam tëddee nañ ma ba ma nekkee xale.
TikTok nekku leen di tapoter de TikTok. Bu dee da ngeen bëgg ma yóbbu live bi privé rek, wax leen ma ko, ñu des YouTube. Nekku leen di tapoter TikTok. Ma chérie, woowaat ma suba, dégg nga, s'il te plaît. Tey tem lañu andi, bu doon sa kaa bi daa dans sax dinañ la doon déglu, waaye wàccal. Attends, ma fay lii taalaat ko. Allo? Allo?
Merci.
Oui.
Ci loo nekk?
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi soog a dugg nag ci live.
Ndeysaan.
Yow maa bés li nga wax te yaatal jigéen.
Waaw.
Man li ma ko jàppe, am naa jëkkër, mais position yi laa ko jàppe.
Yow da nga jàpp ne position yi ñooy yaatal jigéen.
Position yi ñooy yaatal.
Ma chérie, live boobu ci suuf dindi ko.
Fii ŋàppi la fii, juutal la fii, lu kenn xamul. Maa bés bi loolu lañ war nañ cee wax de. Ah adada position bu ne ñu bëgg ñu koo forcer.
Yow position kan la yaatal, ma chérie?
Yaat man de, man pour man mooy yaatal.
Xanaa yow position yow dangaa yaatu yow.
Man moom yaatuwuma ndax nouvelle mariée.
Kon noo xamee ne ay position day yaatal jigéen, ma chérie?
Parce que da ngay gis ni ci position bi day dem normal normal, alors que position normal bi ñu war a def muy tëdd ŋàppi say tànk, affaire bi dina xat, di nga xasanti mu xaw a métti tuuti, mais.
Yow yaa ngi def position yépp yow.
Ma ah i ma ci sa élève la chérie.
Te yaatu woo, kon kay xam nga ne li nga wax amul logique, ma chérie.
Yaatuwuma, mais am na différence maanaam ci position yi. Ku xam li may wax xam ne boo tëddee bokkul li ngay nga sentir affaire yi am na tuuti résistance par rapport ak buñ
Waaye yow déedéet, attends.
Ah.
Moom nee na position yu bëri yi ñooy yaatal aana, te moom mu ngi def position yépp, mais moom yaatuwul. Ma laaj ko kon moom kan la gis ne aanaam moo yaatal position yee yaatal aanaam wala?
Xam nga li ma la bëgg expliquer.
Ah.
Mooy que man avant muy commencer ak man position, gis naa ni douleur yi nga daan sentir ak résistance bi ngay def position bokkul.
Waaw.
Comprendre nga su ma waxee, di nga sentir ni donc tu es plus à l'aise ak position, plus ñuy def position, plus affaire yi di gën a neex quoi, yaatu quoi. Affaire yi di gën a léger.
Yow da nga bëgg a wax ne balaa nga doon def position yi, affaire dafa xatoon, dafa métti woon torop torop. Mais ba nga commencé position yi ba léegi da nga nekk à l'aise daal, yaatu woo. Mais Yaa ngi jàpp neex neex daal.
Dama nekk à l'aise donc. Jàpp neex neex ndax sa élève
Ok, je comprends, ok.
Waaw, léegi bés bi du ma yàq sa thème, mais war ngaa dugal ci thème bi tamit fii jigéen bu fi am naqar, moroomu jigéenam ma ko teg.
Femme yàq femme, waaw.
Jigéen ñu bàyyi suñu jëkkër yi. Waxal xale yu jigéen ñu bàyyi suñu jëkkër yi.
Xale yu jigéen ñi nee leen ngeen bàyyi ji seen jëkkër yi, dégg nga? Waa dinañ ci thème, wàccal aca.
Waaw, merci.
Ci suuf gaawal, mënuñoo tem bi ba pare, pareeguñu ci ba pare nga andi laat ñu beneen thème. Allo?
Oui, allo.
Allo?
Allo. Oui, my bestie, ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Hors live dama xam gis ni mënuñ kenn mënu la jot te bëgguma tamit di la déranger.
Dëgg la de, nii laa mel waa.
Waaw, bëgguma yàq tamit fi ngeen toll nii, mais démb à propos liggéey bi, pour ma si mënoon a kiyal tamit.
Loola la.
Liggéey.
Ah, borom yow la, borom kaa bi démb.
Waaw, man la, waa.
Borom kaa bi démb la, ni ñu koy waxatee, nee na pour affaire liggéey bi, ñi nga xam ne dañ dama leen waxoon bu fekkee am ngeen liggéey pour moom mii. Yow lan nga bëgg a def exactement comme liggéey?
Comme liggéey, mun naa liggéey ci multiservice.
Nee na ku nga xam ne am nga multiservice nga bëgg, ah.
Ma ni caissière tamit mus naa ko liggéey, naa ko ay yooni yoon.
Ok.
Avant may am jëkkër.
Ok, mais mba yaa ngi déposé yow tamit en même temps?
Non, actuellement déposé wu moom parce que fii ma nekk nii aw ma fi connaissance bu vague moo tax. Waaw.
Ah ma chérie, del déposé waale en même temps, comme ça boo amee tamit si par pour comment boo amee sa liggéey mu jóge ci yow, mooy gën a doon fierté que ñu dimbale la pour nga am liggéey.
Dama amul connaissance bu xaw a kii, mais dinaa def samay
D'accord. Numéro, fàttali nit ñi sa numéro, comme ça ku nga xam ne am na multiservice nga fàttali ñu aussi foo nekk, comme ça ñu mën koo xam.
D'accord, ah ma génne ko parce que numéro bu bees la, comprendre ma kii.
Ok, waaw, pas de souci.
Merci.
Attends, moom numéro bi démb joxoon na ma ko sax. Waa 60, waaw.
Démb am na ñu ma wéeb woon ba mu mat 5000, 5048.
Ndeysaan, nee na am na ñu ko jotoon Wave, nee na am na ñu ko jotoon Wave, ndeysaan, c'est gentil, merci beaucoup. Ah waaw, si capture na ko, capture na ko ba jox ko. Ah macha Allah, ñi jotoon Wave, xaaral, ñii ñoo la jot a Wave?
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, am na Aïcha, ah macha Allah, Mariem naka Diop, Ndiaye Diop peut-être bu Wave na ko, naka ci Piao, seen tuur yi dafa ñàng. Maam AB Jaxate Wave na ko, macha Allah. Aïcha Gueye Wave na ko. Maam DB Ndiaye ak xam na ko moom tamit Wave na ko. Macha Allah, ñi ko Wave bëri nañ de, ñi ko Wave bëri nañ, macha Allah. Merci beaucoup mes bébés, yéen ñi ko Wave yépp, merci beaucoup, merci. Numéro am 77 la, 061 78 35 mooy numéro am.
Waaw.
Mooy numéro am. Ku bëgg nga jàppale ko ci xaalis aussi mën na ne bu dee da nga nekk extérieur mënul joxe numéro am. Bu fekkee da nga nekk extérieur, ñun ñëpp ñu nekk Sénégal am nañ fa benn mbokk wala dara. Boo amee sa yaay wala kenn koo xam ne wóolu nga ko, nga wax ko mu Wave, mu Orange Money ko wala mu Wave ko foofu Sénégal, comme ça numéro bi rek lay soxla, ngeen jàppale ko parce que soxla na jàppal naka ndimbal, s'il vous plaît. Moom mii nag day ut liggéey ci multiservice. Ki nga xam ne dafa am multiservice nga bëgg ku la liggéeyal, fàttalil ñu fan nga nekk, ma chérie.
Maa ngi Grand Mbao.
Moo ngi Grand Mbao. Ku nekk Grand Mbao nga am multiservice, s'il vous plaît jàppaleel ma kii parce que bëgg na ki ko jàppale lool lool lool, ndax dafa nekk ci ay jafe-jafe. Ni ñu koy waxatee, numéro bi, je répète une dernière fois, 77 061 78 35 mooy numéro am. Voilà, comme ça boo bëggee jokkoo ak moom nga jokkoo ak moom. Amul nag ay dama laa nopp, ay kaay ñu gisee tel hôtel, kaay ku ko góor bu ko def rek dina ma jox numéro ku góor ki, ma affiché la fii, dootoo ko defati. Caga yi laay waxal, góor yu caga yi nga xam ne taat bu ñu romb rek foog ñu dugal ci awra, yéen laay waxal. Bu dee da ngeen a ñëw pour draguer, arrêté leen. Liggéey la soxla parce que dafa am jëkkër. Ku ko mën nga jàppale ko te Yàlla tax, ku mënul teel sa njàppale. Waaw, ku ñëw pour affaire caga moom teel sa awra boobu sa biir caleçon bi, mu ngi noonu. Merci ma chérie.
Merci beaucoup.
Ok, de rien, bisous. Allô, allô.
My bestie.
Waaw ma chérie, ça va?
Ça va bien, alhamdulilah. Nga baal ma de, man dama amoon benn lu may wax lu tuuti ci thème bi.
Waaw.
Dama nekk xale te damay sëy. Parce que dama gis ni genre ñu bari ñi nga xamante ne nii lan mooy taw yi seen Ana Njaay yi mooy le fait que ñuy nekk di jël seen loxo yi ak di ko nekk di ko def seen taat yi, di taaweek lu nañu def si di vidéo, di yónnee ci seen far yi. Genre parce que dama si am benn exemple.
Dama dem ba man damay sëy, dama am genre problème sax léegi pour sekk dara ak sama jëkkër. Parce que dafa am benn xale bu jigéen bu ko ci iri woon. Xam naa ne sax du thème bi, mais fan yii yëpp damay jéem a woote, mais du ma mën dugg. Léegi mu commencé, même pas 2 mois de mariage, xale bu jigéen bi yàgg na ko topp ba far Yàlla Waali ñëwoon fi extérieur, ci lañ gisante ñoom ñaar. Ba li fay xew mu xew fa. Depuis loolu xale bu jigéen moom tamit mënul bàyyi sama jëkkër. Ma mu dem ba vidéo yi mu doon yónnee sama jëkkër ma jot si. Léegi à chaque fois dama ko daan woo di ko menacer, mais comme.
Bàyyi leen chiffre yi ngeen di bind. Ku bind chiffre rek, bloqué leen ko, bu leen ko sax muté. Chiffre yi ngeen di bind, arrêté leen ko, day signaler live bi. Ku bind chiffre, cela veut dire dangaa bëgg a signaler suñu live. Ku bind chiffre rek, bloqué leen ko. Ku bind chiffre, bloqué leen ko, bu leen ko sax muté, s'il vous plaît, parce que chiffre yi day bloqué live bi. Ñëwal, ma chérie.
Parce que dama am doom te am na yoo xamante ni bëgguma si dugg. Même ay exam sax ñu bari, ku nekk day may woo wala ku nekk day def loo xamante ni pour juste ma am ay doute ci sama jëkkër. Léegi man xam naa sax du tey jour conseil wala dara. Mais juste bu fekkee mën naa la bind fenn foo xamante ni nii dinaa fa mën waxtaan ak yow pour ay conseil, wala même bu fekkee ay loo xamante ni damay lay fay pour juste mën a amaat benn confiance bi ci sama jëkkër pour mën di nekkaat ak moom, te dama nekk xale.
Ndeysaan.
24 ans kese laa am, te tamit mënuma yu bari may nekk di ci li may wax ak yow nii sax, man maa ngi lox parce que tàmmuma yi.
Ndeysaan. Bind ma, jëlal sama adresse mail nga bind ma, ma chérie, dégg nga? Comme ça ma wax la coaching yi ñaata lay demee.
Ok, waaw.
Voilà, bisous ma chérie. Pour coaching yi, bu ngeen ma woowee du ngeen ma jot. Il faut ngeen jël sama adresse mail. Coaching, partenariat, des trucs comme ça, publicité, loolu yëpp sama adresse mail mu ngi sama kaw chaîne TikTok. Foofu boo ma fa bindee dinaa gis. Mais sama numéro bii, boo ma fi woowee du ma ko gis, boo ma woowee du ma ko gis, boo ma messager du ma ko gis, parce que message yi dañoo bëri. Du coup il faut que tout simplement nga bind ma mail. Mail dong nga ma mën a jotee, parce que numéro bi du sama vrai numéro. Numéro bi, bu ma paree live, ñëpp xam nañ ko. Bu may paree live damay tëj, damay naka kii bi ci boppam, téléphone bi ci boppam laay def mode avion mbaa ma fay ko complètement. Bu may live aat laa koy taalaat. Allo?
Allô, ma bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Dama bëggoon participer ci thème bi.
Waaw.
Man xale laa, mais dama xaw a yaatu. Musuma xam góor nag. Mais samay copain damay wax naan, samay copain dañ may wax naan danga yaatu. Musuma xam góor. Fàttaliku ma fu góor nekkee yéegee sama kaw en fait.
Kon lan moo tax sa attends, lan moo tax sa copain naan la dangaa yaatu?
Parce que dañuy fo daal, dañuy fo.
Da ngeen di foo, baaraam rek mooy dugg, awra duggul?
Non, baaraam sax du dugg, mais dina day xool noonu la mu wax ma. Benn benn kese la musa doon, mais dama wax ne danga kii parce que.
Benn rek la mës a doon mooy lan, ma chérie? Luy loolu? Benn yoon rek nga mës a soqante?
Musa am benn, moom moo wax loolu, benn copain.
Lan moo tax mu wax la loolu? Dafa jël awraam dugal ko sa biir awra wala daf la baaraam wala?
Mu ne ma dama xool, mu xool, mu laaj ma ba xam danga musa xam góor yoon, ma ne ko déedéet, mu ne ko sa kii bi dafa yaatu. Léegi après si la mère noonu ne ko waroo ma wax loolu parce que amoo
Attends ma chérie, xaaral, parce que sinon nit ñi dañuy foog ne dangay fen te si sa dëgg nga nekk. Dama ne moom danga ne daf la ne ma xool, ma xool la la wax. Cela veut dire danga toog écarter sa tànk yi.
Dama ragal.
Ah.
Musuma wax ci ay live.
Ma chérie, moom kële wax na tuur kële tamit yàq na ko waay, yàq na kaawaay. La moo tax am ñoo xamante ne du dañoo mën a yàq kaa? Pourquoi? Ah, foog nga woo ko rek di ko wax yu dara jarul, te mu ngi nii dañu wax kaa bu rëy. Ah, mën ngeen tas yaakaar torop, neexoo ma dara. Allo? Bugguma lii. Oui.
Ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Maa la woowoon démb.
Waaw.
Message naa la ne la sac bi, mais waxoo ma dara.
Dëgg la, dama koo fàtte woon sànq rek, maa ngi koy xalaat. Message aat ma, ma chérie. Message yi dañuy bëri ba duma gis message yi, day bëri. Bu ma paree live rek message ma s'il te plaît, waaw.
D'accord, ok.
Borom sac bi la. Yow de doo fenkat. Yow de boo doo waa États-Unis. Allo, oui, ak waa Suède.
Salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam, ma chérie.
Betty, noo def?
Ça va, ma chérie, et toi?
Ça va, yaa ngi ci jàmm baax a baax.
Ça va bien.
Waa émission bi laay déglu nii sax.
Waa.
Damaa bëggoon a participer de.
Waa, vas-y.
Waa, affaire yaatu yi ngay wax moom, comme ni lu ko jigéen ñi waxee rek, des fois nit mun na ko judduwaale. Mais des fois tamit góor mun na yor bàngalaay bu rëy. Ndax bàngalaay bu rëy tamit da boo tombeeg yow nga yor ànd bu ndaw tamit da koy yaatal.
Dëgg la.
Te tamit dañu bàyyi fo gu métti gi. Des fois tamit ñun dañu ñemee fo, jigéen ñi fii dañoo ñemee fo. Ndax booy jàpp sa bopp di baaraam. Baaraam bu dul jeex.
Dëgg la.
Ah, bu yàggee tamit mooy loolu de. Waaw, wala bu teyee boo sekkalee Paul, bu subaa nga sekkal Jean.
Dëgg la de.
Yàggee
te Paul ak Jean seen awra tolloowul, waaw.
Waaw. Mi ngi noonu.
Dëgg la.
Loolu daal laa xamoon ne naa ko ci dolli rek.
Dëgg la.
Waaw.
Merci beaucoup.
Loolu daal moo fi jotoo am, ñu duul ko mu pare, ñu wàcc naa balaa ñu maa wàccee amoon naa kaa nañ bàyyi ba suba rek.
Kaa yi kay ba suba rek, mercredi moom ay thème la. Wax na dëgg nag, wax na dëgg, wax na dëgg. Awra yi tolloowuñu. Merci Mims, ma chérie, merci. Awra yi tolloowuñu. Boo amee jëkkër mu yor awra bu ndaw, nga dem keneen yor awra bu rëy, ça va. Mais boo amee jëkkër mu yor awra King Kong, merci Mims ma chérie, mu yor awra King Kong, keneen ki dem, merci Jamila, keneen ki yor awra mooy loolu bébé, xam nga loolu du dox. Bu boobaa foofu awra day dugg rek réer, doo sentir dara, déedéet. Foofu day dangay foog ne day yaatu, fekk kële moo ndawle, kële rëy le, loolu dong la, mais yow doo ci dara. Allo, allo. Non, réseau bi rek laa bañ, je te promets. Allo, waaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay ziar.
Dellu ziar.
Ah, man de suma bureau laa toog nii, chaque jour heure bi dama lay seetaan. Damay 15 heures laay wàcc. Mais damay toog di la xaar, di la déglu.
Ndeysaan, merci beaucoup.
Li ma la mën a wax bu mun na ko wax mooy li ngay defar yow xamoo ko sax ni mu toll.
Ndeysaan.
Parce que benn jour bi ma nekk chambre de commerce, benn sama client dafa ñëw fekk ma, ma lay seetaan, mun ma kii nga seetaan. Ma ne ko waaw, kii laa seetaan. Léegi lan la mun ma célibataire nga? Ma ne ko mais kii li muy wax ak ñiy dugg, man damay jàng ba pare di noté.
Dëgg la.
Ma ne ko kii lan lay wax, kii li muy wax la mos nekk? Mu ma noo kii du wax lu baax. Ma ne ko gis nga nit fi ngay déggee ak li nga bëgg a dégg rek ngay dégg.
Maa la wax lu mel nii de.
Ma ne ko kii lu dul di defar ay sëy, di dimbali nit ñi, parce que am na ñoo xamante ne xamul sax nu ñuy comporté ak boo nekkee sa jëkkër, xamul nu ñuy comporté ak boo nekkee ak sa copain. Te ku fi ñëw du musul wax nit tasal, musul wax nit bàyyi diw. Ku mu bàyyiloo nit rek xamal ne kooku am na ni mel. Te olof dafa ne ku la njëkk ci néeg mën a wax ne ngay toogee.
Dëgg la.
Xëy na bu muy bëggante am na ñoo bëggante wuñu te expérience bu mu am ci wàllum relation, mun naa ne mosuma gis nit ku ko am fii. Maanaam dëgg ga nañ ko wax te dee. Ku am jotu seytaan la, seytaan la, parce que affaire bi da ngay soit nga jël yóbbu, soit mooy loolu. Mais ñu ngi lay ñaanal yàlla la yàlla dimbale, defal la jàmm, guddal sa fan.
Amiin.
Musal la si cat, seytaan, làmmiñ, balaa musiba, may lu ubbeeku, yaatu, yaatale, mucc, raw, rawale, tekki, taxe, barke, barke, barke la nga toog ba tëjaan di la teral ak ay rakam.
Merci, amiin.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Kontaan nañ trop.
Ay waay,
dëgg yàlla ci kaw ci kanam rek. Yow bu xëy yàlla mu ngi lay bind ay yiw yu bëree bëri bëri.
Oh, loolu nag neex na ma. Yàlla moom di ma bindal ay yiw bu yéen, loolu neex na ma, waaw.
Mu ngi lay bind ay yiw parce que yàlla nee na mbokk ku ko jokk ma jokk la, ku dafa diggante ma jokk la.
Le volume est bon.
Loolu waxuma ko de, yàllaa ko wax.
Dëgg la, dëgg la, yàllaa ko wax de.
Ci kaw ci kanam rek, macha Allah.
Macha Allah.
Bul ragal dara, ñu ngi fi, ñu ngi fi, ñu ngi nii toog, yow rek la ñuy toog.
Waaw, man it yéen rek laay toog.
Yow rek.
Barke Rasulilaay.
Maa ngi lay déglu ba Kaolack nag.
Jërëjëf, nuyu naa waa Kaolack yëpp, sama ñoom, sama famille ngi foofu.
Incha Allah, merci beaucoup.
Bisous ma chérie. En tout cas sama famille ñu ngi Kaolack, kontaan naa ci yéen. Sama famille ngi Kaolack, sama papa ak sama yeneen kay ñu ngi ña nga Kaolack, am nañ fa famille. Allo, jërëjëf waay, j'ai envie de pleurer mais sama maquillage bi laay bañ a yàqu. Waaw, ndax man xaw ma jooyu baadoo la laay jooy. Allo.
Allo, oui, maa ngi fi.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien, dama bëggoon participer ci thème bi.
Ndeysaan, yokkal voix bi tuuti, s'il te plaît.
Dama bëggoon participer ci thème bi.
Waa, ñu ngi lay déglu.
Parce que il faut ñu xam ne plaisir dafa bëri ay niveau.
Ma chérie nag, boo yokkoon voix bi rek mu gën a neex.
Ma ne il faut ñu xam ne plaisir dafa bëri ay niveau.
Waaw.
Soo tàmmee di baaraam sa bopp, bu yàggee nga jël bic wala nga jël brosse.
Ñii nee nañ déggu, ah, déggu leen. Ah, nee nañ dégguñu de, dégguñu lañu wax. Yéena ma ne déggu leen de, moo tax ma wàccee ko. Dangay yokk kii bi, volume bi, ma chérie, volume bi ngay yokk. Boo duggaatee dangay dindi haut-parleur bi wala écouteur bi rek, comme ça, ah, ñu mën la dégg, dégg nga? Allo? Oui, ma chérie, ça va?
Man maa woote woon sànq.
Waaw.
En fait, damay comprendre, musuma wax ci ay live, loolu moo tax mun may affolé.
Déggal kii naan dégguñu gàtt. Waaw.
Ok, xaaral ma wax ci kaw.
Yow la kan?
Maa woote woon sànq.
Waaw.
Te ma ne dama yaatu.
Waaw.
Mais ñaari nit ñoo ma ko mus a wax. Damay bañ di ci kii ñu may xàmmee, loolu moo tax. Ñaari nit ñoo ma ko mus a wax.
Waaw, yow moom laa wax, ma ne ñaar ñi la wax ne
baaraam sax du dugg, mais dañ may xool noonu.
Ma chérie, il faut nga dindi haut-parleur bi, parce que haut-parleur boobu moo tax doo déglu. Kolli taxat.
Ok, dindi naa ko.
Waa, dama ne ñi la ne yow dangaa yaatu, ñoom nan lañ xamee ne dangaa, ñoom dañ nga ne dugaluñu awra, dugaluñu baaraam, dugaluñu dara, mais problème bi mooy dañaa xool sa aana rek ñu ne la dangaa yaatu, dañaa xool nii rek ñu ne la dangaa yaatu.
Waaw.
Waaw, mais xool aana rek lu ci andi ay aana bu yaatu? Aana kay bu awra duggee ba génn ngay doogay xool ne sax paxa ngi foofu, waaye bu awra duggul, lu xonk li ci biir moom mooy baare affaire yi ba doo gis pax bi di wala bokk.
Mais man xool naa, comme que dañ ma wax lool, xool naa, mais dafa yaatu, dëgg la.
Ah, yow it xool nga ne sa aana daa yaatu?
Waaw.
Noo ko xamee?
Dama jël seetu ma xool.
Ba nga xoolee seetu bi, loo gis sa aana ba foog ne yow dangaa yaatu, loo gis?
Benn pax.
Pax bi nu mu mel?
Dafa yaatu en fait, xool naa, dafa yaatu.
Pax bi yaatu yaatu ba mel ni ba yàlla xuja ba jaan, ma chérie, yaatu du noonu de.
C'est pas ça, mais comme tey jii dañ ne ma daal warul mel nii, dañ ne ma warul mel nii, dafa yaatu rek lañ ma wax. C'est parce que ñu laaj ma ba xam da nga xam góor, ma ne non, non, musuma xam góor, musuma fàttaliku fu baaraam sax du ma may kenn mu dugal ko, mais wax nañ ma loolu.
Ma chérie, man de gëmuma ne dangaa yaatu, musoo xam góor, góor musul séq ak yow, ma chérie. Wax dëgg Yàlla, loolu moom xanaa yow benn nga ci monde bi yépp. Góor musulaa soq, awra musul dugg, baaraam sax musuñu la koo def, ñu ñëw ne la dangaa yaatu. Mais lii mooy lan? Luy loolu yow?
Mus naa wax, mus naa dégg ñuy wax ne ci yaatu yi ci loxo lañ koy xoolee, parce que benn mag laa mosoon dégg mu koy wax, ci loxo mi tuuti wee nga xam ne dafa tuuti, ci loxo mi yaatu nga xam ne dafa yaatu. Loolu mos naa dégg ñu koy wax, mais ba ma xoolee ci loolu ci laa xam ne ah, peut-être Yàlla moom ma bindee noonu rek.
Pardon, ci loxo nit lañuy xamee ne bu sa loxo yi tuutee.
Yaatu na wala ndaw na. Mus naa dégg benn mag di ko wax.
Ah, ban mag la noonu?
Ci ay vidéo la dégg naa mag yi di ko wax.
Vidéo boobu boo rombaatee ne bindal ci commentaire yi ne ko rus naa la, waaye may bés nee na da ngay duul, dégg?
Ah.
Boo rombatee vidéo boobu, commentéeral ma ko loolu.
Ok, merci.
Bind ko ci commentaire yi ne ko may bés nee na da ngay duul te maa ko wax. Bu weddee nga capture lii ma wax nii nga def ko ci sa chaîne, dégg nga?
Ok, merci, maa lay bàyyi.
Waa kay, jërëjëf. Day duul ndax musoo yaatu, ma chérie, musoo yaatu. Kii xam nga lu ko traumatisé? Copain bi moo dugal lool ci xelam ne ko dangaa yaatu. Moom loolu la jàpp nag, li ko copain bi wax moom loolu la jàpp nii, foog ne dafa yaatu, parce que ñaari copain ñoo ko ko wax, du benn rek, ñaari copain, ñaari copain ñoo ko wax loolu. Ñoom ñaar ñëpp dañuy duul, xamuñu dara, dañuy duul ndax kii xale la. Kon cela veut dire copain yi ko wax loolu ay xale lañ. Ñooñu lu ñu xam ci jigéen bay xam aana bu yaatoo bu yaatuwul? Allo?
Allo.
Oui.
Ça va, my bestie?
Ça va, alhamdulillah, ma chérie.
Jongo ma nga, masha Allah.
Merci, c'est gentil, ma chérie. Bruit bi nag dafa xaw a bëri torop torop. Dindil haut-parleur bi, ma chérie. Oh non, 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 la ilaha illallah. Allô?
Allô, my bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien, ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulillah.
Bon, si thème tay bi laa bëggoon wax, genre jigéen ñu yaatu. Bon, man bi ma amee doom, dañ ma yokkoon, après ñu ñaw ma. Léegi bi ñu ma ñawee, après affaire bi dafa yokku. Ñaw bi dafa deñ daal, dafa deñ. Mais boobu dama ragaloon daal demaat ñu def ma niñ ma defoon parce que dafa metti trop. Mais noonu laa bàyyi, genre maa ngi xool nag ay astuce, genre lu ma si bëgg a def pour mu tëjuwaat daal, mais ñemewu ma daal parce que am na benn médecin bu may seetaan, moom nee na yooyu noonu baax na. Léegi Xaw ma tamit lan laa fi war a def parce que sama jëkkër tamit nekk fi.
Jigéen.
Waaw.
Loolu kañ la bañ la ñaweeg léegi?
Avril 2023 la woon, boobu la amoon boobu.
Avril 2023 bële passé na le.
Waaw.
Ba avril 2024, ba avril 2025 di waaj a jotaat nii. Sa aana bi yow, lan moo tax nga ne foofu nga ne tëjuwul?
Dégg ma?
Nga ne yow
Non, dafa am benn partie bu lii rek bu si bu
Bu xaw a tijjeeku nii daal, parce que foofu tëjuwul ndax amul temps wu jàpp balaa kii bi di dañ, wëñ bi.
foofu
Xaw ma wëñ la.
Dafa amoon benn lii bu ndaw bu si bàyyeeku woon daal.
Waaw, parce que bu dara xasee ba dagg, léppay daggandoo parce que lépp lié. Ñaw bi laa wax, bu fekkee dara dafa dagg ci liñ la jot a ñaw, cela veut dire léppay kii, parce que bu ñu ñawee nii lépp la ñuy, wala dañoo ñaw fii, ñaw fii, ñaw fii.
Non, dafa am deux parties la, deux parties. Parce que ñoom liñ si liyoon dafa bari woon ba médecin bi ñoom sax dañ ko doon wax.
D'accord, yow lan nga am? Déchirure nga am wala ñoom dañ la épisio?
Dégg ma?
Déchirure nga am wala épisiotomie lañ la def?
Mais ñoom dañ ma yokk ba pare.
Ah, épisiotomie La ah.
Li ñu yokk dafa bari. Waaw, dañ ma yokk ba pare, mais li ñu yokk dafa bari.
Ah, épisio bi moo débordé. Yii.
Waaw.
Épisiotomie moom dafa saf. Laa ilaha, déchirure sax moo gën. Merci Mims. Déchirure moo gën.
Xaw naa dee.
Épisio dafa métti de. Laa ilaha illallah.
Xaw naa de.
Waaw, yaa yey bañ a delluwaat hôpital, mais merci Mimso. Mims yaa may baatare. Merci ma chérie. Sama xarit, problème bi mooy, c'est vrai que épisio dafa métti, épisio dafa métti, mais dara gënu koo métti, dara gënu koo métti. Mais problème bi mooy, ma chérie, lu mu métti métti, boo amee buñ la épisio wee ba pare, ñu ñëwaat foofu, da nga war a delluwaat hôpital, lu mu métti métti, parce que épisio bokkul ak déchirure. Déchirure mun na xale bi mun nay génn, nga xaw a am ay fissure, nga xaw a am ay dagg-dagg. Boobu moo gën a gaaw a wér ba pare, moom méttiwul comme ye ba épisio. Alors que épisio, ñoom ñooy jël ciseau bi ñu dagg sa kii bi, yàpp bi la ñuy dagg ci boppam ba pare. Du benn couche rek, du ci kaw rek la ñuy dagg, dañuy dagg dagg dagg, dagg yi day doon ay couche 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 couche. Looloo tax affaire bi métti. Alors que déchirure bi day xale bi buy génn dalay xaw a daggaale rek. Man mii moom laa am, xale bi buy génn dalay xaw a daggaale, mais du dagg yu rëy yooyu, dagg bu ndaw rek la. Ñu ñaw ko mu tëjuwaat ndànk. Mais épisio déjà day jël temps, day jël temps pour tëju. Épisio moom dafa métti. Booy accoucher ba ñu épisio la, mun nga kaa bañ a yëg, parce que accouchement bi comme day métti te xale bi buy génn, xam nga bopp bi buy génn déjà, douleur bi ngay sentir foofu day dem ba sa aana bi noonu doo ko sentirati, ndax xale bi de bopp bi dafay dem ba seeral affaire bi kii bi ni xaw ma nuñ koy tuddee, kii bi ci boppam, aana bi ci boppam dafay yaatu tellement xale bi day koy tànc nu muy seeree noonu, day dem ba foofu doo yëgati benn sensation, dafay métti ba doo yëgati dara. Léegi nag loolooy tax xale bi nu muy génnee, ñooñu bu ñu gisee ne nag yow dangaa xat ba xale bi mënul génn foofu, dañ lay dagg, ndax xas xale bi xas na ba naka engagé bassin bi, xas na bay commencé génn, mënuñu dem di la lëlee ba mënuñu dem di la césarienne. Du coup dañ lay dagg. Bu ñu daggee sa kii bi nag, taat yi noonu nag, loolu nag mooy épisiotomie. Day saf, loolu dafa safa safa saf.
Non, loolu dafa saf. Non la, man loolu laa, looloo nekkoon sama phobie. Épisio moom, césarienne sax xama ko gën a lool, ma noppalu benn yoon.
Moo ma traumatisé nag, moo tax.
Déchirure dafa métti, mais ça dépend, ma chérie. Du déchirure yëpp a métti. Non, non, non. Man am naa déchirure ba may accoucher Tidiane, mais aw ma déchirure. Déchirure bi gën a métti, xam nga mooy ban? Bi déchiré sa taat yi ba jëm ci sa bunanees bi, booboo métti. Mooy déchirure complète bi, mooy boo xam ne day ñëw ci sa buntu aana bi ba ci sa bunaanees bi lay dagg ba ci foofu. Boobu dafa saf. Mais déchirure boo xam ne xale bi buy génn day dagg tuuti rek xale bi génn. Boobu moom, wax dëgg Yàlla, man de boobu laa amee te wax dëgg Yàlla saful, te bañ ko ñawee damaa tëjuwaat complètement, wax dëgg Yàlla.
Bii de moom.
Looloy périnée bi, exactement, périnée bi. Mais ma chérie, gis nga problème bi mooy yow erreur boobu rek nga def. Moo tax may wax ak ñeneen ñi nga xam ne da ngeen di, bu fekkee da ngaa accoucher ñu ñaw la, même bu fekkee dañ laa épisio, s'il vous plaît, buñ la defalee épisiotomie, épisiotomie du ay caaxaan, ngir Yàlla. Même bu dee déchirure nga am, buñ la ñawee nga sentir ne am na yoo xamante ne am na, non, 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 il faut que ñu waxtaan, il faut ñu waxtaan, il faut ñu waxtaan. Mais bébé, mënumaa arrêter parce que kii daf maa posé question. Il faut, man xam ngeen ne ku ma posé question damay dugg ci question bi, wax cash les choses. Man xaw ma ay làq-làqal, mënuma ko, mënuma raay réponse. Moo tax ma leen di wax, bu dee da nga am déchirure, déchirure complète wala partielle, ngir Yàlla, wala épisiotomie, lu mu ci mën a doon, luñ la def, boo sentiree ne foofu dafa dagg, parce que mun nga ko sentir yenn saa ngay toog saw sax di kii, nga sentir ne am na lu ne tag foofu, am lu bàyyeeku, dellul xooli sa gynécologue, ngir Yàlla, s'il vous plaît. Dellul nga xooli sa gynécologue, parce que gis nga saf-saf boobu ngay wax nii, gis nga mooy andi yii nii. Foofu ñu ñaw noonu, c'est pas pour rien ñu ñaw la, parce que lan moo tax imagine lan moo tax docteur yi, gynécologue yi, sage-femme yi, pardon, lu tax ak gynécologue yi sax dañ koy def, parce que gynécologue day accoucher loo. Lan moo tax kon foofu ba mu daggee bàyyiwuñu ko noonu? Parce que buñ ko ñawee noonu, daf affaire yi, yàpp bi dafa war a kolante waat, dafa war a kolante waat, moo tax ñu ñaw ko pour mu coller. Même césarienne mun nañ la ñaw ba pare aggravaat ko pour mu gën a coller, pour sa der bi delluwaat. Looloo tax. Mais boo demee ba xalaat ne dafa dagg, da ngay ragal demaat ñaw bi méttiwaat. Même bu méttee, c'est dafa métti, dafa métti. Mais boo delluwaatul ñu ñaw ko, gis nga foofu noonu nga xam ne dafa bàyyeeku noonu, du tëju, du tëju. Te loolu mun na andi, gis nga sa aana bi, boo kiiwee, boo taxawee ci seetu nii, foofu bu tëjuwul, barki Alxuraan karim, mun na la andil yaatu. Bu tëjuwul, nga dellu nga xool ci seetu, seetlul, seetlul li ma la wax, ma chérie. Gis nga foofu nga xam ne ñaw nañ ko mu bàyyeeku noonu, nga toog nii te delluwaatoo, ibbil sa taat yi nga xool, di nga gis ne foofu day décoller. Peau bi du kolante, day décoller.
D'accord, xam naa.
Man moo tax bañ ma ko expliquer hôpital, dama ci farlu woon. Man dama daan chaque fois, wóor na Yàlla, seetu pare sama jëkkër laa doon wax mu jël téléphone bi filmel ma. Wóor na Yàlla, dama doon wax sama jëkkër mu jël téléphone bi filmel ma sama taat yi, ma xool ba xam ñaw biñ ma ñaw fenn décollé wul. Parce que man moom loolu duma ko caaxaane, samay taat moom dama koo fonk, duma ko caaxaane. Bu ma gisoon benn fenn fell, damay daw hôpital, parce que dañ ma ko expliquer ne ma boo ñëwaatul fii dagg nii, bu kolewul, après noonu lay desee, dootul koleeti. Te effectivement, ma chérie.
Léegi instant yi bu ma delloo ci sama gynéco bi moom, genre dina ci am ay solution yooyu noonu?
Ah, il faut nga delloo, je sais pas, parce que loolu duré na, def na léegi 2 ans et quelques, léegi mu def 3 ans, ma chérie.
Waaw.
Xaw ma gynécologue bi nag lan la mën a def, xaw ma ba xam dañ koy ñawaat, mais gëmuma ne buñ ko ñawaatee dina coller, parce que ñaari yàpp yi séparé wu nañ ba pare, yàpp bu ci nekk tëjuwaat na. Man je sais pas lan lañ ci mën a def, xanaa nga defaat chirurgie réparatrice, voilà, parce qu'on dit une chirurgie réparatrice, comme ça ñu mën a defaraat sa aana. Mais man je sais pas ban solution lañ ci mën a am. Dellu, mais tu ne perds rien, ma chérie, de toute façon tu n'as rien à perdre. Delluwaatal nga laaj ko, nga poser ko question bi, lan nga war a def ak lan moo ci solution bi, parce que lii aussi tu peux pas vivre avec ça éternellement.
D'accord, ma bestie.
Voilà, ma chérie.
Merci beaucoup.
Je t'en prie, ma chérie.
Ok.
Lu dangereux ngi noonu, bu leen dalee, ngir Yàlla dem leen hôpital, bu leen ko sax caaxaane, c'est trop dangereux. Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Xaaral ma dindi écouteurs yi.
Waa kay, c'est bien, ma chérie, s'il te plaît.
Waaw. Nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm?
Fay naa la, ma chérie, maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dama ci thème bi nag laa bëgg ñëw.
Waa, ñëwal. Merci Fofol, ma chérie.
Yaatu.
Nuyu naa la.
Laa la bëgg a wax.
Waaw.
Xam nga lu tax jigéen ñi di yaatu? Xale yu ndaw yi gën a yaatu. Fo mu bari mi. Amul leneen. Fo mu bari mi moo tax góor ñi, jigéen ñi yaatu.
Foo mu bari mi, cela veut dire?
Moo la gën a yaatu.
Foo mu bari mi, cela veut dire? Foo mu bari mi, cela veut dire, développer foo bu bari bi. Tu entends quoi par là?
Foo bu bari bi mooy ñoom dañuy sëy ak góor gu nekk.
Am partenaire yu bari daal.
Waaw. Dañuy bari partenaire yu ñuy dajeel. Xam nga ku ne nga soqanteeg moom, boo ko dee def bu am, doo am kii bu baax, Xana Njaay bu baax.
Dëgg la.
Mag ñi dañuy toppatoo seen bopp, téye seen bopp. Man maa ngi sëyoon, li tax ma dugg ci sax mooy sama cas moo tax man maa ngi divorcé woon 2019. 2024 bi laa amaat borom kër. Bi man sama kër borom kër jëlaat, damaa mel ne jànq.
Macha Allah.
Deuxième jour bi damaa xam ci loxoom ba dafa tiit.
La.
Te koo xam ne ma làq nga 40 ans. Waaw, du ma xale de. Xam nga lu ëpp 40 ans daal.
Ok.
Looloo tax ñu naan mag ñi ñoo gën a xat xale yi. Xale yi dañuy fo, ku ne la ñuy amal.
Dëgg la de.
Affaire.
Dëgg la de.
Fo mu bari mi dong leen jàpp.
Dëgg la.
Parce que dañoo respecté wul seen bopp. Mag ñi dañuy respecté nañ seen bopp. Ñu ngi defar seen bopp, ñu ngi téye seen bopp. Xale yi defaruñ seen bopp, defaruñ seen bopp, lijjantiwuñ seen bopp, xaalis leen gëm.
Dëgg la.
Soqante bi bari na.
Dëgg la.
Lii mooy wax ji, ku la wax lu dul lii amul loo wax la dara.
Dëgg la.
Loolu laa doon participer.
Merci beaucoup, jërëjëf tata, jaajëfal nañ la bu baax, merci beaucoup.
Man nag ci sama rakk nga, xaw ma sama doom nga, waaye nag ci say élément laa bokk.
Eh, déggal loolu yow, déggal loolu, rakk la, rakk, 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 waa rakk, rakk, rakk. Rakk, rakk.
Est-ce que duma sa papa?
Wax nga dëgg de, doo sama tata moom, c'est vrai. Sa rakk laa, wax dëgg Yàlla, parce que ça dépend si sa 40 nan la tegoo. Sama taawu yaay, yéen ñaar yéen a maase kon, waaw. Parce que man j'ai 34 ans, waaw.
Waaw, kon baax na, man daal ci say élément laa bokk.
Waaw, ay.
Dama abonné, man ci VIP yi laa bokk.
Eh, déggal lii yow, VIP la bokk en plus. Eh, déggal loolu.
Man ci VIP yi laa bokk, damay abonné chaque mois.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup, merci. Déggal loolu yow, déggal lii.
Ah, ma yow. Yow man ñeeg la, yow yaa fi nekk.
Eh, loolu dafa leer yow.
Man ñee lay seetaan.
Du ay caaxaan, du ay caaxaan.
Ku ne mi ngi ci biir live bi.
Dëgg la, jërëjëf, merci beaucoup.
Ah, yaa fi nekk, man kontaan naa ci yow de.
Waa kay, jërëjëf, maa gën a bég ci yow.
Jërëjëf.
Eh, kii du tata de, arrêté leen. Te 40 ans rek la am, ngeen naan ko tata, du ngeen arrêté yéen. Ah, man bu ma amee 40 ans, bu ma fi kenn wax ay tata de, lu leer laa la, man tata rek laa bañ. Ay tata yooyu. Samay ñees nañ ma wax ak samay neveu. Am naa ay ñees ak neveu, ñoom mën nañ ma wax tata. Waaye ay magum jëm ñoo xam ne ay 10 ans nga leen di magee, ñu naan la tata, di la tiiña, di la màgget loo. Allo, allo.
Oui, ma bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Allo, oui, ma bestie.
Oui.
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulillah.
Voilà. Sànq ci duggoon.
Princesse, du ma sa morom, waa.
Waaw, di wax ni ko copain bi da ko wax ni moom dafa yaatu.
Waaw.
Man, j'ai vécu la même chose. Sama benn copain mos na ma ko laaj. Fekk daa am ku jiitu si noppam. Benn xaritam. Mu ne ko yow ki nga nekkal nii, ni muy doxee ndax seetlu nga ko? Parce que kii buy dox demee ne tànk yi da koy ubbi.
Eh.
Te lii nii c'est pas normal, jànk buy dox ay tànk da koy tëj.
Copain bee ko wax loolu?
Xaritam moo ko wax loolu.
Waaw.
Léegi kooku mu ñëw wax ma ko, te bi mu koy wax man maa ngi koy dégg, parce que dama wax, damay wax kooku téléphone, moom mu ne ko soo paree ma wax la. Ma ne ko
Castillo, bàyyi ma ñii dañoo yabaate, man la ñuy ruube, waaye léegi ma bloqué leen, waaw.
Waaw, ma ne ko bul coupé. Demal mu wax la. Mu ne ma déedéet, bàyyi ma ko. Ma ne ko déedéet, demal. Après bi mu demee, kooku loolu la ko wax. Ma ne ko dama koy woo, su dee man cagalaa man dina ma wax waaw wala déet.
Mais dañoo dem ay fan après, sama copain bi waxaat ma ko. Alors que man ak moom mosuñoo sekk dara, mosuñoo sekk dara. Dañoo toog man ak moom benn jour, ñuy flirter, tout ça, affaire yooyu noonu. Mais mosul jàll sama kaw. Moom ci ma ko mu ne ma: "Yow dangaa yaatu de, yow lan la?" Ma ne ko ci loolu, ma ne ko: "Loolu mooy lan?" Mu ne ma: "Sama xarit bi daal li ma wax am naa ci xel bu tey." Jote nañ si ay fan man ak moom nag, mais man mënuma comprendre loolu mooy lan. Man musuma sekk ak góor, musul am. Te man loolu man remarqué wu ma ko ci man. Xaw ma nag, dama doon laaj ba xam ndax loolu c'est normal wala.
Ma chérie, est-ce que doo dem hôpital nga jéem a gynécologue wax la ba xam yow dangaa yaatu waaw wala déedéet? Parce que ñoom ñooñu déjà kële ci doxin donc mënul xam jigéen bu yaatoom bu yaatuwul, day duul. Kooku daa bëgg a yàq.
Voilà, moom loolu.
Deuxième bi mooy sa copain aussi bu dugalul awra munul xam ba xam dangaa yaatu wala yaatu woo. Gis nga baaraam kese, ay flirt kese, nit munu cee xam ba xam dangaa yaatu wala déet. Dañuy duul rek. Ku la wax loolu day duul, ma chérie. Ku la wax ne ci flirt mun naa xam jigéen bu yaatoog bu yaatuwul, day duul. Yaatoom ñàkk a yaatu sax du ci awra bu normal lañ koy xamee. Borom awra, góor boo xam ne awraam dafa normal, bokkul ci awra baadoola yi, kooku mun na xam ba xam dangaa yaatoom yaatu woowu. Ku nga xam ne aussi amul awra bébé, am na góor yoo xam ne yoruñu awra bu normal, awra sous normal lañ yor, ñoom apprenti yee leen sàkk. Du coup yow bu fekkee da nga nekkoon ak koo xam ne awra bu normal la yor, moom bu ñëwee mun na yaakaar ne dangaa yaatu, or que yaatu woo. Moom moo yorul awra gor, moom awra lële la yor, awra bébé yi. Moom lu mu sutee bébé yi bariwul, moo tax mu jàpp ne dangaa yaatu, bëgg laa. Waaw, yooyu la ñuy def. Après dañ lay bëgg di la tiiñaat, di la teg toor bi, fekk ñoom ñoo yorul awra bu normal, ñoo yorul awra góor bu normal. Lii mooy cas bi. Góor ñi yooyu lañ mën, dañuy yàqal jigéen ñi. Xam ngeen du ma leen seetaan ngeen di yàq jigéen ñi. Yooyu lañ def, yooyu la ñuy def. Dangay boo yow boo xamee ne awra bi nga yor du awra góor bu normal, yor ñaari ngëb yoo xam ne mun nañ ko téye, ñaari ngëb ak lu teg lu.